Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala di dellu si ci jotaay bi ñu doon njàngat téere bi di téere al-allaama Saalih ibni Fawzaan al-Fawzaan xafidahu llahu taala, te mu duppee ko tanbihaat ala axkaam taxtassu bilmuminaat, bàyyiloo xel ci ay atte yoo xam ne jigéen ñi ñoom ñoo ko jagoo. Donte ne comme ni ngeen ko gisee ci bind yi weesu, am na ci ay atte yoo xam ne góor ak jigéen a ci yem, waaye lu ëpp ci téere bi ak li ko tax a jóg mooy atte yi nga xam ne jigéen ñi la concerné. Waaye loolu buñ ko waxee teewul góor ñi di ko teewe, di ko xam, di ko jàng. Awalan ñu tuxal ko, ndax xam-xam la loo war a xam ne yow jullit bi, tuxal ko, jàngal ko ñeneen, jàngal ko sa njaboot, jàngal ko say jigéen, jàngal ko say doom yu jigéen. Ñu taxawoon ci buntu bi ñu leen junjoon, te muy ñetteeli buntu ci téere bi nga xam ne Cheikhu Saalih xafidahu llahu taala jagleel na ko atte yi aju ci mbaaxu jigéen ak li ñuy tuddal istixaada, dinañ ci ñëw, ak lii di an nifaas, mu deratu njureel. Mu jëkkee buntu bi aju ci alxaydu wa axkaamuhu. Alxaydu wa axkaamuhu. Alxaydu mooy mbaax, mbaax moo xam ne jigéen baaxoo na ko, ñu gën koo xamee ci ay règle ak i atteem, ak i atteem. Mu jiital ci balaa ñu jug dugg ci loolu, bunt bi bunt bu ama ama am solo la, bunt bu ama am solo ci jullit bi, rawatina jullit bu jigéen bi war koo xam, ndax dafa am ay atte yu ama ama am solo yi ci aju ci ay jaamu Yàlla ak sax ay mbir yoo xam ne yu xaraam la, ñu ko koy tere ci état bi bu su tollee moom ndaw si. Dana gën a am solo sunu jamono boo demee bay dégg yenn xale yu jigéen yoo xam ne réere nañ seen diine ba mu yegg ci lu mel nii, bu leen dalee duñu xam àtte ya sa aju. Julli gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko araamal ci jigéen bu tollee ci état bi mu toll sa xamul ndax dafa war a bàyyi julli am déet, ak yeneen ak yeneen mbir ak yeneen mbir yu dangereux yoo xam ne ñàkk a xam seen diine moo leen ko yóbbee. Kon dina gën a war ci jullit ñi ñu delluwaat jàngaat seen diine, waaye rawatina ci jigéen ñi, atte yi nga xam ne ñoom ñoo ko jagoo, ñu jéem koo xam. Kadalika way jur yu jigéen ñi waroon a xam atte yu mel nii ba jàngal ko seeni doom yi jigéen, ba buñ sa tollee duñu amuk jaaxle wala duñ def lu ñu warta def. Waaye bu fekkee way jur wu jigéen moom ci boppam yi xamu ko wala réere na ko, waliyaadu billah, naka la ci yare njabootam? Loolu ak junj la bu ñu waroon a jiital wala ñuy dugg ci li Cheikh Saleh xafidahu llahu taala wax. Dafa jiital xamle lan mooy alxayd, bu ñu ne ak mbaax lan mooy lan, ñu xam ko ba noppi. Mu xamle ko ci wàllu làmmiñu arab, xamle ko it ci sharia lan lañ ci jublu. Mu wax ne alxaydu fi lluga huwa sayalaan. Bu ñu waxee alxaydu ci làmmiñu arab, li muy firi mooy assayalaan, muy wal, lu wal. Bu ñu lenee ci arab xaadal waadi, xur wi wal na ndox, noonu muy jaaree ci Aw xur di walangaan di dem. Walangaan, wal mooy xaada, muy fi'li bi. Tur bi mooy alxayd, mooy luy wal. Ci wàllu sharia mu ne wal xaydu shar'an damun yaxruju min qa'ri raximi almar'ati fi awqaatin ma'luma min gayri maradin wala isaaba. Li mooy définition bi ci sharia. Mbaax wala nga ne ay règle, deret la joo xam ne nee na dafay génn jóge ci biir deretu njureel, butitu njureel, maanaam ci biir butitu njureelu ku jigéen ki lay jóge di génn ci ay jamono yu ñu xam, maanaam chaque mois ak ku nekk ak sa aada ci jamono ja muy génn wala waxtu ba muy génn wala bis ba muy génn. Waaye min gayri maradin, deret jooju di génn feebar waralu ko, wala isaaba, gaañu waralu ko. Ndax yi mu wax fii ci définition bi dafa am solo, ndax bu fekkee deret la joo xam dafa génn te feebar waral ko, génnul ci aadaam ak i atteem, bokkul ak atte yi muy bëgg a wax fii, dafay am ay atte spécial. Kadalika bu doon deret la joo xam ne gaañu moo ko waral, comme ni ñu tuddee hémorragie moo ko waral, boobaa du jël attey règle yi, du jël attey xayd. Kon définition bi ñu bamtuwaat ko, mu ne deret la joo xam ne dafay génn ci butitu njureelu ku jigéen ki lay jóge ci ay jamono yu ñu xam. Ndax it loolu it lu jar a bàyyi xel la ci définition bi, ndax dina ñëw ci biir li ñu tuddal istixaada. Al istixaada mooy ndaw si dem ba toll foo xam ne deret jooju, deret dafay génn rek, amatul heure, amatul waxtu. Loolu istixaada lañ koy tuddee, du xeeb. Booba am na yeneen i àtte dina ñëw ci biir. Kon dafay am ay jamono yu ñu xam, yu mu xam ne ci jamono jii lay ñëw, te feebar waralu ko, gaañu waralu ko. Définition bi leer na. Mu ne wa innama hiya shay'un jabalahu llahu ala bani aadam. Deret la joo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo bindee noonu doomu aadama yu jigéen ñi. Doomu aadama yi ñu jigéen ñi, Yàllaa leen bindee noona. Xalaqahu llahu fi rrahim li taxdiyati alwalad fi rrahim waqta alxamli, thumma yataxawalu labanan bacda wiladatihi. Yàlla subhanahu wa taala moo ko bind. Lan moo tax deret jooju di génn? Cosaan ba deret jooju dafay nekk ci butitu njureelu ku jigéen ki ngir am na objectif bu ko taxoon a jóg, te mooy bu Yàlla subhanahu wa taala dogaloon ci ndaw soosu ëmb xale ba, deret jooju moo koy alimenté. Loolu la jublu ci li taxdiyatil walad. Bu Yàlla subhanahu wa taala dogalee ba xale boobu juddu, deret jooju mooy nekk am soow, xale bi di nàmp am soow mu weex tàll, set wicc, te cosaan ba deret la. Min bayni farthin wa damin labanan xaalisan. Muy xikma so joo xam ne maanaam xereñte Yàlla subhanahu wa taala bu mag bu mu bindee jigéen. Loolu daa amoon lu ko tax a jóg. Léegi bu ëmb ba amul nag, dafay yàqu, dal di génn. Maanaam nen yooyu la ko taxoon a jóg, bu waxtu wa jàllee te loola amul, mu daldi nekk deret, dal di génn, ñu tuddee ko mbaax. Kon am na lu ko taxoon a jóg, am na lu ko taxoon a jóg, loola amul, mu génn. Noona lay génne. Bu génnee ba jeex, Yàlla subhanahu wa taala defalaat ko yeneen yuy préparé waat ngir loola. Bu waxtu wa jotee te loola amul, maanaam ëmb bi amul, mu génnaat. Noona lay noonu. Kon loola tax mu ne Yàlla subhanahu wa taala moo bindee doomu aadama yu jigéen ñi noonu la leen bindee. Kon nekkul loo xam ne comme Ndaw sax ba mu ko dalee mu ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax sax sunu yaay ja radiyallahu taala anha, di soxna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci aj ga loolu metti ko lool. Muy sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ndax dafa yéene woon umra jiital soog a aj. Bi mu ñëwee ba Makka, Yàlla subhanahu wa taala dogal ci moom mu gis mbaax, te ku gis mbaax dina ñëw ci biir, du dagan ci yow ngay tawaaf, doo wër kaaba gi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko mu def li ñu tuddee qiraan. Loola metti woon ko lool. Lan moo tax nit ñi di jiital umra, li ñu tuddee tamattu? Mu ne nit ñépp dinañ dellu ñibbi Madina, ku su nekk am umra am aj, man nag aj rek laay def. Loolu metti ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dalal xelam ne ko lii Yàlla ko bind ci doomi aadama yu jigéen ñi. Ba aj ga jeexee, mu boole kook frère am ba Abdurrahman, mu yóbbu ko Tan'im, mu def umraam. Fekk ngant ga jeex na, set na, radiyallahu taala anha. Kon daal ci tënk, mbir la moo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo bindee noonu doomu aadama. Moo tax cheikh bi wax fii: fa ida lam takun al mar'a xaamilan wala murdian, bu ndaw si demee ëmb amul, nàmpalul, baqiya hada dam la masrifa lahu fa yaxruju fi awqatin maaluma, comme niñ ko waxee léegi. Deret jooju daal di génn ci ay waxtu yoo xam ne, jamono yoo xam ne yu mu xam la moom ndaw si. Tu'rafu bil aada, nañ ko tuddee aada, ne lii mooy aadaam. Moo tax wolof di ko mbaax, maanaam ku jigéen ki baaxoo na saa su waxtu woowu jotee mu gis ko, moo tax ñu tuddee ko mbaax. Aw it dawra shahriya, ci làmmiñu arab it dees na ko tuddee ad dawratu shahriya, ndax weer wu jot lay am ci cosaan, weer wu jot lay am, moo tax ñu tuddee ko ad dawra ash-shahriya, luy am la chaque mois, muy ay règle. Kon loolu mooy définition bi, yaakaar naa leer na. Mu tuxu ci xafidahu llahu taala li mu wax: assinnu alladi taxiidu fihi almara. Ndaw si man at lay tàmbalee gis lii di mbaax? Mu ne gaaliban, lu ëpp. Ate yi buñ koy wax mooy lu ëpp ci nit ñi. Yenn saa yi mu am ay exception yoo xam ne yu ay cas exceptionnel la, yoo xam ne bariwul lu muy am, yooyu taxul ñuy wax. Waaye atte yi ci lañ koy lal mooy lu ëpp ci nit ñi. Moo tax mu ne gaaliban aqallu sinnin taxiidu fihi almara, li gën a néew si ay at yoo xam ne jigéen dina si gis mbaax, 9 sinin, 9 ans la, 9 at. Am nañu am 9 at gis mbaax. Ila 50 sana, loola dina continuer ak moom ba 50 at. Ki mën naa dem ba am 50 at di ko gis. Qaala allahu taala, mu ne borom bi tabaraka wa taala wax ni: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallaa'i lam yaxidn. Ci suratu Talaaq bi borom bi tabaraka wa taala di leeral yidda yi, maanaam jigéen ñi ak yidda ya ñuy def. Jigéen ñi ay façon lañ, bokkuñu idda. Maanaam xale bi gisagul aada, bi gisagul mbaax, yiddaam bokkul ak kuy gis mbaax. Bu demee it ba gisatul mbaax, moom ak xale ñooyam. Moo tax ci laaya ji mu ne wallaa'i ya'isna min al-mahiid, jigéen ñi nga xam ne cheikh bi wax ne fallaa'i ya'isna man balagat 50 sana, jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba gisatuñu mbaax mooy ku am 50 ans. Loolu nag li ñu waxoon sànq mooy gaaliban lu ëpp, di commencé 45 ans ba 50 ans, mën na see nekk ménopause lañ koy wax de, dootul gisati aada, dootul ëmbati. Cas exceptionnel nag taxul ñuy wax. Nit ki ci kéemaane Yàlla subhanahu wa taala mën naa weesu 50 ans, Yàlla may ko doom, comme laaye ja mu defala woon sunu yaay, sunu maam ja di Haajar.
Malaaka yi ba ñëwee di ko bégal doom, dafa wax ne: naka lay amee doom? Waxuma la sax tollu ci at moo xam ne warta am doom, waaye dafa li ñuy tuddee tey jaasir, maanaam jigéen ji dul am doom, bu dee xale la, ku jaasir la ñuy wax, du am doom, mënta am doom. Waaye Yàlla subhanahu wa taala bégal ko ne dina am doom, te noona la amee doom, noona la amee doom. Kon yooyu ay cas exceptionnel la, waaye lu ëpp ci jigéen ñi la ñuy wax, li commencé 45 ans ba 50 ans, loolu dafay daal di dagg, muy gis gi muy gis mbaax ak mën a am doom. Mu ne wallaa'i lam yaxidn ci aaya ji bi mu waxee ne ñi nga xam ne nag ñoom duñu gis mbaax, mu ne hunna sigaar duna tisa, mooy xale yu ndaw yi ñoo xam ne amaguñu 9 ans, amaguñu 9 at, ñooñu duñu gis mbaax. Kon ci at yooyu li commencé 9 ans, mi ngi wuute nag, day varier ci diggante nit ñi. Li commencé, mën nga wax daal li commencé 9 ans jëm kaw ba 50 ans, ci jamono jooju la ko jigéen di gis. Gannaaw gi nag ci la teg li ñu tudde ahkaamu alxaid, atte yi nga xam ne nag moo ci aju, atte yi nga xam ne moo ci aju. Bi ci jiitu, bim ci jiital, mu ne yaxrumu fi xaali alxaydi wat'uha fi lfarj, li qawlihi taala: wa yasalunaka an almaxid qul huwa adan fa'tazilu nnisaa fi lmaxid wala taqrabuhunna xatta yathurn fa ida tataharna fa'tuhunna min xaytu amarakum allah inna Allaha yuhibbu altawabina wa yuhibbu almutatahirin. Atte ba sa jiitu mooy moom ndaw si bu tollee ci jamono jamuy gis mbaax, du dagan mukk ci borom këram muy ànd ak moom. Loolu la tuddee, loolu la jublu ci yaxrumu fi xaalil xayd wat'uha fi lfarj. Mu leeral ko nag ndax daa am lu tax dina ñëw. Maanaam luñ jublu fii ci ànd ak moom mooy rapport sexuel, maanaam boo am dafay araam. Li tax mu leeral ko fii ndax jaxasoog moom dagan na, dina ñëw ci biir. Laaya ja moom moo ko waral, li koy araamal laaya ju leer la ci Alquran, ci Suratul Baqara. Borom bi tabaraka wa taala ne ñi ngi lay laaj ci lii ñuy tuddee almaxiid, te mooy xayd, muy mbaax. Nee leen nañu xam ne loolu ak lor la, ak lor la. Nañu wattu jigéen ñi, ñoom góor ñi nañ leen wattu jamono dañuy toll ci ak mbaax, buñ leen jege. Wala taqrabuuna, li dinañ ci taxaw beneen taxawaay, dina ñëw lan lañ ci jublu, ndax sunna moom moo koy firi, sunna moom moo koy firi, ndax jubluwuñ ci ni ko yahud yi daan defee. Yahud yi ñoom jigéen bu tollaan ci état yi dañ ko daan ber fële, sànni ko fële. Wala taqrabuhunna jiini, maanaam bu leen leen jege. Kadalik fa'tazilu nisa, kenn su déggee loolu, maanaam nga i'tizaal ko mooy nga wattu ko mu nekk fële di dund fële, yow ngay dund fële, du ngeen sax laalante. Jubluwuñ ci loolu. Nasaraan si ñoom it ëppal ci beneen wàll bi, ñoom moom jigéen toll ci état yooyu seen yoon nekku si, dañuy sëy ak moom. Kon ñaari ëppal la. Lislaam nag ñëw diggu doomu comme ci masaayil yépp. Yàlla subhanahu wa taala wax ne wala taqrabuhunna xatta yathurn, maanaam bu leen sëy ak ñoom feek laabuñu. Fa ida tataharna, bu ñu sangoo ba noppi, ndax laaya ji dafa indi ñaar, tahura ak tatahara du benn. Fa ida tataharna gi mu wax fii bokkul ak xatta yathurna. Xatta yathurna mooy ngant ga jeex, gisatul deret, loolu mooy yathurna. Fa ida tataharna mooy bu ñu sangoo. Kon boroom këram amul droit di joteeg moom, même bu fekkee ne deret ja dagg na, set na, feek sanguwul farata, feek sanguwul farata. Mu ne loola bu amee nag, maanaam fa ida tataharna fatuhunna xaytu amarakum Allah, na ngeen ànd ak ñoom ci li leen Yàlla digal.
Ndaxte borom bi tabaraka wa taala ku bëgg ñiy tuub la, moom borom bi tabaraka wa taala, waaye ku bëgg ñiy laab la, ku bëgg, yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin, ñi ànd ak laab. Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg loolu la. Cheikh bi continue: wa yastamiru hada tahrim, araam googu ñu araamal rapport sexuel dafay continuer ila an yanqatia anha xuruju dami alxaydi wa taghtasila minhu. Mooy li ñu leeral léegi, dafay continuer di wëy araamal googu ba mbaax ga dog, mu set, waaye mu sangu. Fekk loola amul, dafay araam. Mu ne ndax li Yàlla subhanahu wa taala wax ne: wala taqrabuhunna xatta yathurna fa ida tataharna. Ñaari mbir la. Waaye mu teg ci: wa yubaaxu li zawji alxaaidi an yastamtica minha bima duna aljimaci fi lfarj. Dagan na ci boroom këram, moom ndaw si, muy jaxasoog moom ci bànneexu ci loo xam ne rapport amu fa, maanaam sëy la tax ñu naan sëy amu fa. Loola dagan na feek rek sëy amul. Mu indi ci xadiis li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lay tegtale lool, te nee naa la sunna mooy firi alquran. Yàlla wax ji mu wax fale wala taqrabuhunna ak fa'tazilu nisa, sunna koy firi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: isna'u kulla shay'in illa nikah. Ci xadis boobu ne imam Muslim solo na ko, xadis bu wér. Mu ne mën ngeen a def lépp ba mu des sëy, mën ngeen a def lépp, maanaam ci bànneexu, ba mu des sëy. Ci beneen xadis ba muy xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, xadis ummi almuminin radiyallahu taala anha, mu ne, xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim kadalik, xadis bu wér: kaana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana xaa'id. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day, ne Aïcha mooy nettali, daf ma daan digal ma woddu, ma woddu, muy ànd ak man fekk dama am ngànt, dama gis mbaax. Loolu tax boroom xam-xam yi wax ne li commencé ci jumba xam ba ci ay óomam, moom ndaw si, loola lañu xaraamal, waaye boroom këram mën naa jaxasoog moom ci lu dul sëy. Kon loolu laa leen junjoon sànq ci ne noona la ñuy déggee aaya bi. Aaya bi ñëw ci suratul Baqara. Beneen masala bi ci cheikh bi teg ci mbir yi nga xam ne dafay araam ci moom, mu ne tatruku alxaaidu alsawma walsalaa fi muddati xaydiha wa yaxrumu alayha ficluhuma wala yasixaani minha. Dafay araam ci moom ndaw si ci jamono ji muy tollu ci lii di koor ak julli. Du dagan ci moom muy woor, du dagan ci moom muy julli feek mi ngi ànd ak mbaax mi. Dafay araam ci moom mu koy def. Julli ga dafay araam. Kon bu ñu nee yenn saa yi julli dina araam ci nit ki, lu mel nii moom moo tax. Bal bu julli woon nee na mbaa muy woor, kenn du ko ko nangul, du wér. Julli ga wérul, koor ga wérul. Dafa war ci moom mu bàyyi julli, dafa war ci moom mu bàyyi koor, dafa araam ci moom, waru koo def. Laa doon junj sànq sama wax ne bu demee ba yenn xale jigéen ñi xamatuñu ne ndekete julli dafa xaraam ci moom ci état boobu, loolu kaarisa la, waliyadu billah. Responsabilité la ci way jur yi ñu xamal ko xale yi. Mu ne fa ida tahurat alxaid, bu demee ba laab nag, moom ndaw si bu demee ba laab, fa innaha taqdu sawma wala taqdu solaa. Lii di koor, bu doon ci weeru koor la wala koor woo xam ne bu ko waroon la, daf koy fay. Bis ya mu bàyyi woon wooru ko ngir ngànt, daf koy fay bu ngànt ga jeexee. Amma julli ya mu bàyyi woon du ko fay. Julli ya mu bàyyi woon du ko fay, ndax nee na li qawli Aïcha radiyallahu taala anha, ndax la sunu yaay Aïcha wax: kunna naxiidu Ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa kunna nu'maru bi qada'i as-sawm wala nu'maru bi qada'i as-salaa. Muttafaqun alayhi. Xadis boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Sunu yaay ji ne daan nañu gis mbaax ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dan ñu daan digal nañu fay koor te daanuñu digal ñuy fay julli, te daañu digal ñuy fay julli. Kon koor mooy li ñuy fay, waaye julli kenn du ko fay ci ki am ngànt lii. Mu ne wal farqu wallahu a'lam, différence boobu nag li ko waral te Yàlla xam, ann alsalata tatakarrar falam yajib qadaa'uha lilxaraji walmashaqa fi dalik bi xilaafi alsiyaam. Mu ne li waral loolu ndax julli dafay baamtu te dafay gaaw a bari ci bis bi. Benn bis rek bu ko bàyyee julliwu ko juróomi julli la, ñaari fan bu ko bàyyee 10 farata yu mu war a fay, ak noona ak noona fan yi muy toog yëpp julliwu ko, dafay bari. Te koor melul noonu. Toogee 5 fan wóorul wala 6 fan wala 7 fan mën na koo fay, te Ramadan bu jeexee mën na toog ba heure bu ko neexee mu fay ko, wala mu woor tey bàyyi suba ba ay borom mat. Ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne fa iddatun min ayamin uxar, ki am ngant na ko fay ci bu Ramadan weesoo ci yeneeni bis. Kon koor melul noonu. Kon yërmande Yàlla subhanahu wa taala, yërëm gi mu yërëm mbindeef yi, rawatina jigéen ji, moo tax mu fayloo ko koor te fayloowu ko julli. Loolu mooy ñaareel masala bi. Ñetteel masala bi ci araam si moom ba léegi, cheikh bi wax ni yaxrumu ala alxaaidi massu almushaf min gayri xaail. Dina araam ci moom ndaw si jamono ya muy toll ci gis mbaax muy laal lii di kaamil bi, kaamil alquran mooy almushaf, kaamil alquran mu koy téye ak loxoom, di ko laal ak loxoom te amul li ñu tuddee xaa'il, mooy amul lenn lu dox digganteem ak téere bi direct. Ndax nee na borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni laa yamassuhu illa almutahharuun, ne téere bi day kenn du ko laal lu dul ñi laab, ñi laab rekk koy laal. Te laaya ji wuute am na si ndax kaamil alquran bi lañ si jublu wala borom bi tabaraka wa taala al lawx al mahfuz la sa jublu bam say wax ne kenn du si yegg ba di ko laal lu dul ñi laab ñi. Waaye boroom xam-xam yi dañuy jëfandikoo laaya ji ci araamal ki laabul muy laal kaamil bi, muy laal kaamil bi. Ba léegi bokk na ci tegtal ya, mu ne walima fi lkitaabi alladi katabahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Amr ibn Hazm laa yamassu almushaf illa tahir, rawahu annasaiyu wa gayruhu, wa huwa yushbihu almutawatir li talaqi nnaasi lahu bilqabul. Xadis bi nga xam ne dafa ñëw, maanaam phrase bi ñëw si biir xadis yi Amr ibn Hazm, muy xadis bu gudd boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko bindulu woon, yónnee ko aw nit, ay masala yu bari aju si. Bokkoon na sa lañ sa bindoon ne laa yamassu almushaf illa tahir, kaamil bi day bu ko kenn laal ku dul ku laab. Kaamil alquran muy mushaf, kenn du ko laal lu dul ku laab. Xadis bi mu ne boroom xam-xam yi dañ koo nangu ba mu mujj nekk almutawatir, mu xadis boo xam ne ñu bare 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 ñoo ko solo ba kenn du sikki sàkka ci ak wéram. Mu teg si qaala cheikh alislam Ibnu Taymiyata rahimahullah madhabu al a'immati al arbaa annahu la yamassu al mushaf illa tahir. Cheikh al islam daal di tuxal ne li nga xam ne mooy ngiru boroom xam-xamu fiq yi di ñeenti ngir yi ñu xam, al a'immati al arbaa, al imam Abu Hanifa, al imam Malik, al imam Shafi, al imam Ahmad, lii seen ngir mooy ne kaamil bi kenn du ko laal lu dul ku laab. Kon mbir la moo xam ne al a'immatul arbaa dëppoo nañ ci ne kaamil bi kenn du ko laal lu dul ku laab.
Ba tax na jigéen ji bu tollee ci gis mbaax waru koo laal, warta laal kaamil bi. Waaye junju na sànq fay liñ ci jublu mooy min gayri xaa'il, ci laal goo xam ne direct lay nekk, loxoom direct ci kaamil bi waru koo def. Bu fekkee nag xaa'il am na fa, maanaam am na lu dox digganteem ak kaamil bi, wala mu tiim ko nii di ko gis, yor lu mel ni crayon di yëkkati page yi di liir, loolu am na wuute gu ci am, dinañ ci ñëw. Mu teg ci ne wa amma qiraatu alxaa'id lilquran min gayri massi almushaf fa huwa mahallu xilaafin bayna ahli alilm. Amma nag moom ndaw si muy jàng alquran ci njàng moo xam ne du laal kaamil bi, wuute la gu am ci diggante boroom xam-xam yi, wuute la gu am ci diggante boroom xam-xam yi. Ñaari wax a ci am. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ko may mu jàng alquran bu fekkee ne du laal kaamil bi, comme ni ma la wax léegi, par exemple mu yor crayon di ko wala bic di ko ubbee page yu mel noonu, wala muy jàng alquran sax ci li mu mokkal, di tari li mu mokkal. Am na ñu ko maye, waaye aljumhur, ñu ëpp ci boroom xam-xam yi, te al imam Malik ci ñoom la bokk, afwan, aljumhur, ñu ëpp ci boroom xam-xam yi, mayewuñ ko, mayewuñu loolu. Ñaareelu madhab bi, mu ñaareelu ngir, am nañu ko maye ci boroom xam-xam yi. Cheikh bi daal di tànn fii mu ne wal axwat, li gën a wóor, li gën a wóor, annaha la taqra'u alquran, ne moom ndaw si bu mu jàng alquran illa inda darura, lu dul ci kaa boo xam ne maanaam nécessité la, darura la toll, maanaam lu mel ni nee na kama ida xashiyat nisyaanahu, mu ragal ne lii bu ko nafarul da koy fàtte, mu ragal ne lii mu bëgg a nafar ci alquran, tari ko ci boppam wala xool ko ci kaamil bi te du ko laal, bu ko deful dina ko fàtte. Rawatina bu tollee ci jamono yi nga xam ne war naa tari suba ci sëriñ bi te bu mokkalul bu demee noonu, wala ci école ba te bu paasewul ci examen bi mën na koo defaat. Ñu mu ne xanaa ci darura boobu rek, Cheikh Salih Fawzan mooy wax, mu ne kon li gën a wóor mooy ne bu mu jàng alquran lu dul bu tollee ci kaa yu mel noonu, darura la mu nafar, boobaa mën naa nafar te du laal kaamil. Wallahu a'lam. Dina junju ci biir insha Allah, loolu dina ñëw, def adkaar yeeg yu aju ci loolu, may nañ ko ko, loolu dina ñëw insha Allahu taala. Ñoo bëgg jeexal masala yi nga xam ne moo araam ci moom. Beneen bi mu ne wa yaxrumu ala alxaid tawaaf bil bayt, junjoon nañ ko, bokk na ci li araam ci moom ndaw si bu tollee ci kaa bi muy wër kaaba gi, muy wër kaaba gi, moo xam dafa dem aj wala dafa dem umra wala sax dafa nekk foofu rek Màkka bëgg a wër kaaba gi ci naafila, dafay araam ci moom ci jamono jooju feek laabul, comme ni leen ko nettali woon léegi si sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ni if'ali ma yaf'alu alxaaj gayra an la tatuufi bilbeyti xatta tathuri. Xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ne lépp lu ujaaj yi di def mën nga koo def ba mu des bul wër kaaba gi feek laabo, bul wër kaaba gi feek laabo. Kon dafay araam ci ndaw si muy wër kaaba gi fekk dafa nekk ci mbaax. Beneen ba mu ne wa yaxrumu ala alxaid al-lubth fi lmasjid, dafay araam ci ndaw si feek mi ngeeg mbaax muy toog ci jàkka ji, muy toog ci jàkka ji. Al-lubth nag lañu wax, maanaam toog. Dina ñëw insha Allah, maanaam jaar jàll may nañ ko ko fekkee am na darura, waaye toog fa dañ ko koo tere. Mu ne li tax ñi tere ko ko li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam inni la uxillu almasjida li xaaidin wala li junub.
Ndax nee na Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man day duma daganal jàkka, duma daganal jàkka ci jigéen ji gis mbaax wala ki ànd ak janaaba, moo xam góor la wala jigéen la, ki nga xam ne dafa ànd ak janaaba, sangu farata war ko, sangoogul, moom ak jigéen ji gis mbaax, ñoom ñépp dafa araam ci ñoom ñuy toog ci jàkka ji. Xadis bi al imam Abu Dawud soloo na ko, waaye xadis la boo xam ne wérul, ndax ci ak càlleem am na kuñ tuddee Jasra bintu Dajaaja. Jasratu bintu Dajaaja moo tere xadis bi wér. Al imam al Buxaari dafa wax ni indahu ajaib. Kadalika xadis bi ñi ko ñàkk a wéral ci borom xam-xam yi bari na, ku si mel ni al Bayhaqi ak Ibn Hazm ak an-Nawawi ak Ibn Hajar ak al Allaamatu al Albani rahimahullahu taala, ñoom ñëpp atte nañ ci xadis bi ne wérul. Waaye ànd ak loola, li ñu waxoon sànq ci boroom xam-xam yi fiq yi, boroom ngir yépp dëppoo nañ, muy al madahib al arbaa di Abu Xanifa ak Malik ak Ahmad ak Shafii, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne jigéen ñi bu gisee mbaax du dagan ci moom muy toog ci jàkk. Loolu dëppoo la ci boroom xam-xam. Am na beneen xadis bu wér bu ñu sukkandiku, xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim, muy xadis Ummu Atiya, xadis Ummu Atiya radiyallahu taala anha, xadis bu wér la. Ci jullik iid, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle woon na ñëpp génn, na ñëpp génn, même jigéen ñi nga xam ne dañoo gis mbaax sax dañuy génn fekke ji julli ga sa fañ koy jullee. Waaye dafa wax ci xadis boobu mu ne wa amara alxuyyad an yactazilna almusalla. Dafa digaloon jigéen ñi nga xam ne dañoo am ngànt nañu sori julleekaay ba, maanaam nañ toogee na le sori julleekaay ba. Boroom xam-xam yi wax ne bu fekkee ne julleekaay bi nga xam ne sa bayaal ba lañ koy defee, sa ëtt ba la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal jigéen ñi nañu sori, waxuma laa nag ci biir jàkka ji. Kon xadis boobu xadis bu wér la boo xam ne boo ko booleeg ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ di boroom madahibi al arbaa ne du dagan ci ku jigéen ki muy toog ci jàkka ji fekk dafa am ngant. Mu tudd fi beneen xadis, wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam inna al masjida la yaxillu li xaaidin wala junub, ne jàkka ji du dagan ci képp ku gis mbaax wala ku ànd ak janaaba, moo xam góor nga wala jigéen la. Waaye xadis boobu moom xadis bu njëkk bi ñoom ñooy am àtte, ndax sax si benn càllale la ñëw, ñooy am àtte, wérul. Mu ne wa yajuuzu laha, dina dagan ci moom al murur bil masjid, mu romb rek jàll. Bu fekkee par exemple jàkka ji dafa am ñaari buntu, mu duggee ci buntu bi jaar ci buntu bële, loola dagan, mën naa jaar jàll rek dem yoonam. Ndax xadis Aïcha radiyallahu taala anha kadalika moo ko waral, xadis umm almuminin qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ni naawiliini alxumrata min almasjid. Suñu Aïcha radiyallahu taala anha dafa tolloon ci mbaax. Yenente bi sallam ne ko jox ma xumra bi ci jàkka ja. Xumra genre mbalaan la, mbalaan la. Mu ne ko jox ma ko, mi ngi ci jàkka ji. Suñu Aïcha ne ko inni xaid, dama am ngant. Mu ne inna xaydataki laysat fi yadik, inna xaydataki laysat bi yadik. Mbaax gi ngay wax nekkul ci sa loxo bi, demal jox ma ko ci jàkka ji. Xadis boobu imam Muslim solo. Kon dem bi mu dem ñëwaat, Yonent bi sallam terewu ko ko. Ñu kadalika boroom xam-xam yi dinañ ci sukkandiku ci laaya ja Yàlla subhanahu wa taala ba mu teree aljunub, muy ki ànd ak janaaba, jàkka, dafa wax ne illa aabiri sabil, lu dul koo xam ne dafa jàll rek romb. Ñu ne kon ki am janaaba moom ak ndaw si bu tollee si gis baax ñoom ñoo yam, romb rek jàll terewuñ ko ko. Cheikh bi jeexale li ñu waxoon sànq, wala ba'sa an ta'tiya al xaa'id, mu ne amul baas, maanaam dagan na si moom, dara newu si muy def li nga xam ne al adkaar shar'iyya, adkaar yi muy def si bis bi suba ak ngoon, nekk gi mu nekk ku ànd ak mbaax Teewul muy def ay adkaaram min altahlili waltakbiri waltasbix, moo xam wax laa ilaha illa Allah la, wala allahu akbar, wala subhanallah, wala ñaan yi muy def ci suba geeg ngoon gi. Wa an taatiya bil awraad alsharciyati almashruuca, muy def adkaar yooyee ñu yoonal fi lsabaaxi walmasa, suba ak ngoon, wa inda annawmi wal istiqaad, ak buy dem bay nelaw ak bu yeewoo, yooyu dagan. Waaye liñ ciy bàyyi loo xel rek, adkaar yooyu yenn saay comme digal gi ñu ko digal mu jàng ayatul kursi wala suratul falaq, suratul naas, al ixlaas, loolu alquran la. Yooyu ci mazhab bala mën na ko bañ a jàng, waaye mu def adkaar yeneen yi nga xam ne amul alquran. Mu ne wala baas an taqra fi kutubil ilmi, amul baas kadalik, maanaam dara new si muy liir si téere xam-xam yi. Mu jël téere boo xam ne téere xam-xam la, nee na comme tafsir wala téere xadith wala téere fiq, di si liir, di jàng xam-xam, ndax mushaf bi lañ ko tere, muy kaamil bi. Waaye téere xam-xam yi, mu jël téere tafsir di si jàng, wala téere xadith di si jàng, wala téere fiq, loola dara new si. Lii lañ bëgg a taxaw ndax waxtu wi dab nañu. Bu ñu noddee ba pare.